Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, gannaaw ba ñu àttewee Sonko, tëj ko 2 ans ferme, mais ba léegi gis nañ ne Sonko ma nga këram, teewul dañ ko barricadé. Mbokk yi, Ousmane Sonko ñu ne 15 jours bu ko toogee te jébbalul boppam yoon, su boobaa li mu ko mën a yàqal bëri na. Jëmm ji am na nag lu mu ci junjoon ci tableau bi, andi woon ci ay leeral ba ne woon solution bi nga xamante ne mooy tax Sonko 2 ans ferme yooyu du ko tëdd mooy secret bi nekk ci jën bi. Waxoon na ko ci tableau bi, danañ ci duggaat andi ciy leeral. Ba tey ñëwoon na ci turu Ousmane Sonko ak turu Adji Sarr, ba ci lu xonq li nga xamante ni moo nekk ci tableau bi. Gis ngeen leeral lim ci leeraloon, mu nekkoon néeg bu am deret ba néeg ba nga xamante ni nee na musiba la moo xamante ni tey danañ ci ñëwaat andi ci ay leeral. Danañ leeral actuellement li xew Sénégal ak Sëñ Mountakha, sortie bi mujj bi mujjee génn wax ne lépp luy politique bëggatu ko Touba. Danañ ci duggaat andi ci ay leeral. Mbokk yi, gis nañ benn sëriñ toog ci benn télévision ne am na kilifa yoo xamante ni dañu leen logal, mais kilifa yooyu ñan la? Ndax suñu sëriñ si la? Ndax kilifa aada yi la? Wala ndax ñii ñu yaakaar jébbalu ci ñoom la? Tey danañ leeral li xew actuellement ci Sénégal, actuellement Ousmane Sonko fan la jëm, danañ ci andi ay leeral. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ Mame Cheikh Fall mu nuyu ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi xuril mayamin wa man tabixahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey jiital ci nuyoo boobu ak ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Montaha mi toog jotaayu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di ci teg Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ak mboolem xalifa këru diine yëpp rek, seeni xalifa. Waaw, ku lim mën ngaa bañ a juum sax, waaye da nga dul matal. Kon ziyaare nañ ñëpp, di ziyaare waa jàngu bi, di ziyaare bàyyiwuñu ñëpp rek, képp ku ñuy teewlu. Sëñ dégg di la ziyaar, di ziyaare mboolem waa kii Mpro ak ñi ñuy déglu ñëpp. Jërëjëf.
Dafa am lu ñu fi waxtaanee woon avant condamnation Ousmane Sonko bi, muy 2 ans ferme di ñëw. Nga am ay leeral yoo leeraloon ci tableau bi, te gis nañ ne boobu ba léegi la nga doon wax mi ngi am. Am na kaso boo gisoon, nga ne moom ba tey kaso bi ma gisoon bokkut ak barricade bi ñu barricade kër Ousmane Sonko. Kon ba tey ñenn ñi ngi naan waxtaan mi ngi am entre état bi ak opposition bi, mais ci sab jàngale solution gisagoo ko. Danañ ci waxtaan, danañ waxtaanee ba tey li xew ci dëkk bi. Mais sëriñ bi, ban xeetu gisaane nga yor, ban xeetu seet nga yor ba tax toujours soo waxee dara rek ñu dox ba yem ca na nga ko waxee, laata ñuy ñëw ci li xew ci politique?
Dégg, laaj nga question bu am solo. Li tax ba lépp loo xam ne wax nañ ko du gaaw a dañ sax laay wax, wala lu koy dindi, xanaa coow bare buur bi, parce que li ko waral mooy xam-xam làmbutu baaxu ci. Li tax may jël tableau bi nag di ko di ci kii, dama koy jàngale rek, damay jàngale ci tableau bi, waaye mën nañu sans tableau bi. Bu ñu toogee taxaw wax la lépp luñ la wax, dara du ko dindi, parce que li ko waral nag mooy dañ koy teg ci xilmul misaan. Moo waral ndax xilmul misaan bii de tableau bi, lu ci bëree bëri sax dama ko côté, ndax pirate kat yi dafa bëri. Ndax génn naa wax ni président Ousmane Sonko, président Macky Sall, turam ak santam amul tomb. Ma gis ko ci jaaraat. Looloo waral yu bëree bëri doo ko sawar di ko wax. Moo tax tamit xilmul misaan bi maanaam ñu koy côté. Waaye dafa nekk xam-xam boo xam ne daray tappale da caa newut. Moo tax ñu tuddee ko misaan, mooy peese. Warul ëpp, warul yées. Ji nga peese boo ko tegee ci yoon, ëppul yéesut, loo ci wax maanaam dara du ko dindi, xanaa nga parparloo. Te damay faral di wax ni boroomu xam-xam parparloo waru ci. Bëri na sëriñ su bëri su dem teer. Li leen ko yóbbee mooy dañoo jël seen xam-xam. Xam-xam di lu noobul, sëñ dégg. Ñu jël ko teg ko fële di topp maanaam parparloo. Te parparloo boo ci bëggee saxal loo xam ne saxul rek, du juum ci ñu vaar la, du juum ci ngay wax loo xam ne sa teeyu bakkan nga ciy demee. Looloo waral nag xilmul misaan bi di xam-xam bu yéeme. Te it bul fàtte ne wax naa la ni rawxaan. Am nañ rawaan boo xam ne waxuma la sama jëmm sax, waaye xale sax buñ ko tiimoon ëf ko day fees dellu luñ ko laaj. Ba ca président sax bu ñu bëggoon xam, ba ci président Ousmane Sonko mi ñëpp taw a gis. Su ma neexoon fii ma toll nii, bi sarafil Qur'an, maanaam tey ma xam yére bi mu sol, li mu mujjee wax ak ñaari soxnaam yi ak li muy dund.
Waaw, loolu nag di xam-xam bu doy waar boo xam ne loolu dañ ko yor. Ak xilmul misaan bi. Looloo waral nag maanaam gisaane ak waa Europe bi, Europe tamit ñu ngi ñuy seetaan, diaspora bi ak fépp ci àdduna bi. Fu dul diaspora bi, kuñ ci seetal rek sa rongañ dal sa digg gën sa dënn. Parce que li ko waral mooy da ngay dégg loo xam ne da nga naan ba ma juddoo ba léegi mësuma koo dégg. Parce que loolu mooy xam-xam. Waaw, da nga koy résumer dundam. Maa dale ko at at ma mu yàqule, at par at, dale ko ba muy raam ba ni mu nekkee mag, loolu yombul. Loolu nag du xamantu, du làmbantu. Loolu nag maanaam xam-xam la bu ñuy jàng, muy xilmul misaan. Ni calendrier mel, nga xam ne daf lay wax na la weer wi dana feeñ lii ak nangam. Nga xam ne loolu xam-xam bu wér a wér la, nga xam ne dara du ko dindi. Noonu la xilmul misaan mel. Sëñ dégg.
Sëñ bi, bala maa ñëw ci wax ji nga xamante ni sëñ Muntaxa wax na ko, dafa am lu nekk ci tableau bi ma gis nga defoon ko nelee muy sama ko daal def 365. Samaka, voilà. Nga am solution boo andi woon ci Sonko ak kaso.
Ci sijjini bi.
Ci sijjini bi. Te xam nga dañ ne 15 jours yi bu xasee ba mat te jébbalul boppam yoon, bu boobaa li ko ci mën a fekk bëri na. Tey lee, est-ce que mën nga cee leeral solution bi ak Sonko ñi wax ne ay sëriñam lañ, est-ce que tamit ñu ngi koy ñaanal?
Waaw, alaaji dégg, loolu mooy problème bi. Est-ce que ñu ngi koy ñaanal? Ndax man jàngat yi ma ci def dafa bëri bëri boo xam ne maa ngi ci njëkk a def jàngat keroog bi ñu koy jëlee ci kii bi mu doon def bi mu jógee Casamance. Keroog bi ñu koy delloo ci këram, bi muy wàcc, dafa tarxiis ba force de l'ordre yi nga xam ne ndaw ka muy jonganteel lan ñoo ko yëkkati. Maanaam moo ñoo tere mu àgg suuf. Kon loolu day wane ni bu fekkoon ni dëggi gàllaaj mi ngi ci moom, dëggi dëggi gàllaaj, même bu fekkoon ni sax fa mu war a wàcc dafa yaakaaroon ni am na escalier, fekk na escalier newu ci, kon du rëpp, maanaam du daanu bañ koy yëkkati. Kon bu wàccee rek da ngay gis ni bu bëggee daanu moom mooy jugalaat boppam, taxaw samp. Loolu gàllaaj day def loolu. Waaye bi mu wàccee di daanu ba ñeneen ñi di la yëkkati, foofa njëkk naa xam ni maanaam bu fekkee ni sëriñ si koy ñaanal it, maanaam dëgg-dëgg gàllaaj gi war a dem ci moom demagul ci moom. Alaaji dégg ba tax na sëjini bi niñ ko waxee woon dara dindiwu ko ba léegi, maanaam yoonu kaso bi gisaguma ñu fànkal ko ko. Parce que li koy waral, alaaji dégg, mooy léegi Sénégal fa ñu yaakaar ni yëf yi fa la ne, newul foofa. Ñi bëri wax rek nekk ci internet bi, rëy wax lool, ñeme mën a mën a, te sëriñ bi nee na manuk lëm boo gis ku yër lëm ba doo ca gis lem. Looloo waral bi ñu waxee wax a wax ba ñu yëkkati lépp jébbal leen ko it, wanewuñu résultat. Parce que ñëpp am na ñoo xam ne dañ leen a féetale sëriñu Sonko. Waaye koo xam ne yow sa problème mu bopp sax mënoo ci dara, yóbbee sa bopp ay gàllankoor yoo xam ne ci ay wax yooyu, kooku mënul maanaam samp nit kooke di président Ousmane Sonko. Waaye gis naa président Ousmane Sonko gàllankoor bii ma la waxoon di sijjini bi ba léegi dañul. Ba léegi problème bi mooy sijjini bii di kaso, di prison. Ba léegi xam nga mi ngi ci yoonu kaso. Mi ngi ci yoonu kaso te loolu dara dindeegu ko.
Dara dindeegu.
Dara dindeegu ko.
Mais solution bi waxoon nga ko.
Waaw, waxoon naa solution bi ndax damaa indi woon 12 bi. Mooy taxawaayam. Président Ousmane Sonko 12 la. Ma indi 353. 353. Mi ngi nii, dama ne woon 12 la. Léegi 353 bi mooy sijjini. Léegi 353 plus 12. Mu jox la 365. Léegi bis yi 365 jours la. Ba noppi tamit si doomu aadama 365 sidit la am. Kon da ngay gis ni bis yooyu muy dund ci 365 jours yi, maanaam bu moytuwut dina am maanaam xalaaxa bu muy am ak prison bii di kaso. Te ba léegi dara dindeegu ko. Ku am baatin xam ni ba léegi muccagul ci kaso boobee. Nit ñaa ngi ciy wax lu nekk nag. Kenn ñemewu koo tëj ak kenn ñemewu ko. Mbir mi du kenn ñemewu ko. Mbir yi mooy dafa am leen loo xam ne Serigne Moussa Ka nee na lu ne fi nit, Cheikh Samba Diarra Mbaye, lu ne fi nit nee nag njëkkam. Kon dafa am leen xalaaxa bi dox digganteem ak kaso. Ba léegi loolu lañ ko war a effacer. Ma joxe woon nag 365 yi. Allahu du 66. Rahmaanu 299. Léegi 299. 299. Léegi plus 66 mu jox la 365. Kon moo war a mën a contrer lële di sijjini bële. Ba noppi tamit samaka di jën. Te am na jën yi naqaree jàpp lool. Loolu ñi rëbb, ñi kii napp di mool yi ñoo koy xam. Di nuyu à passage waa Guet Ndar.
Nga xam ne yàgg naa di yor ay gaal. Sama gaal yi di def lu nekk, di jàpp façon jën bu ne. Te ma mën ca lu nekk. Te it maanaam jën, façon jën bu bëree noonu nga xam ne toonoon ba ma jàppaloon imaamu Ray Sarr, di ko nuyu ca Ndar. Ba léegi mu jàpp ci ñeenti gaal, di jën bu naqaree jàpp. Di jën boo xam ne bopp koy jàpp, gis ko sax dafa naqari. Jàppal naa ko ci ñeenti gaal. Waaw, ñeenti gaal laa ko ci jàppal. Te it mbooleem ku bëgg a jàpp sax maanaam jënu rax yooyu, da nga naan xaaral ci jën yu mag yooyu noonu naqaree jàpp, nga xam ne bopp koy jàpp, dañ naan nañ dem ci sëñ Maam Cheikh. Parce que li koy waral mooy gis nga daray hasard amut. Loo gis rek maanaam am na lu koy tax a jàpp, lu koy kii, faw nga xam loolu. Xam ni doomu aadama bi dafa yor 65 sidit. 365 sidit. Di dox ci 365 jours, di wut samaka di jën di 365. Moo tax ku ma ci mës a ñaanal ci gaal nga jàpp façon jën yooyu.
Kon ba ci géej dafa am ay xeeti gàllaaj yoo xamante ni mooy tax nga jàpp jënu mag.
Mooy tax nga jàpp jën bu mag. Moo tax ci 365 boobu daana am ay lim yu bëree bëree bëri yu ma ci doon def, defal ko gaal gi. Mu takk ko. Waa Gendar rek may déglu. Mboolem gaal yi ma mësaan di yor ci Ndar, néew ma ñoo fa mën, waaye dañuy bokk ci ña fa mën. Ba ci rawante gaal, gis nga ku bi yor naa ko 7 ans yoo xam ne ñoom kenn mënu leen a gañe. Dañoo mujj ne ma yow, waaw, kub baa nga nële, waaw kañ, kub baa ngi noonu, waaw kañ, mi ngi noonu ma def foofu. Parce que mooy at bi ma bàyyi rawante gaal gi, ndax dañoo ñëw ne ma yow nekkatoo maam Seexu benn parti, léegi maam Seexu Guet Ndar gépp nga. Léegi nag bët bu rusul toj, ñu daal di bàyyi. Maanaam daal di toog tëddaan tëdd, maanaam tëddee jaaxaanaay. Waa ndey.
Ne la léegi bàyyi ñaan ci affaire gaal.
Waaw, daal di ne bàyyi nan. Parce que li ko waral loolu mooy 7 ans kenn mënu leen a gagné, mooy parti boobu noonu. Bu ñu jëlul yëpp it dañuy jël li ëpp. Léegi nag nga gis ni ba tey kon président Ousmane Sonko moo ñu taxoon a jóg. Kon léegi jën boobu la ñuy jël muy samaka di 365. Waaw, nga boole kook Allahu Rahman bi di jën bu naqaree jàpp. Moo koy tax a mucc ci sijjini bale, ci kaso bale.
Mooy tax kenn du ko tëj.
Mooy tax kenn du ko tëj. Waaye ba léegi alaaji dégg, am na sax ñu may wax ne dañoo kii barricade këram, li muy dund kaso la. Sëñ Maam Cheikh kat yaa ko waxoon ca ci xilmul misaan ba. Mi ngi nii kaso. Man leen kaso ba ma doon wax du bii.
Du bii.
Déedéet, man Man gis nga lu ma saxal ba saxal ko, parce que li waral loolu nekkuma kuy tëdd di gis ay midi moins 21 rek génn di wax naan cey la ma gis, cey la ma nangam.
kon dafa des leneen.
Déedéet, dama la koy indil loo xam ne ku ko xool day xam ni kii par rapport la wut. Lu mu la indil la wax la ne la fii la déparé, jël lii boole ko, indil la adadi, mu yem ci loolu képp. Te nag wolof dane tombee waral ay gaaf, waaye lii mooy xilmul misaan. Waroo nekk rek li tax ñuy teg tableau bi, mais sans tableau bi sax lu ñu wax bu àndeek dogalu Yàlla, ndax duñ ci waxtaanee, duñ ko waxee maanaam sunu tey sunu bànneexu bakkan wala parparloo. Ndax damay fax wax ni man xamuma président Macky Sall comme gis jëxëran, xamuma président Ousmane Sonko gis jëxëran. Man daal yar bi ku mu war a dal maanaam ci xam xilmul misaan, bu ma gisee lu weex dama naan weex na, su ma gisee lu xonk ma ni xonk na, su ma gisee mu ñuul ma ni ñuul la. Ndax man sëriñ bi moo may yëngal, Sëriñ Tuubaa. Lu ñu yor maanaam Yàlla nga ko jaarale ci loxoom, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, jaaree ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye da di ñun du ñu bëgg lu neex nit ba ni la Yàllaa ngi lay nuyu te gis ñu yonent bi. Waaye nag du ñu ragal nit it ba wax leneen loo xam ne ëllëg si biir, ndax vaar dafa am. Wala it parloo moom warul sëriñ, ndax kuy xëy ci Yàlla, nit di gont si àdduna moom mënoo leen yem. Nit mënul xëy ci Yàlla, nit gont si àdduna ñuy yem. Kon nag boo yoree xam-xam, looy neexalee ku mu mënti doon, looy parparloo, yow dañ laa war a soxla, waaye waroo soxla kenn. Looloo waral nag maanaam sijjini bii ña koy ñaanal nañu ci jóg te yàggatul tuuti ba boo maytuwut maanaam dana tàbbi ci sijjini ba muy kaso. Ba léegi maanaam dañagul ci moom. Buñ ko dindi woon it, man xam nga ku may supporté, man ki ñaanu doomi soxna newul ci man. Bu ma gisoon ni maanaam ñi koy ñaanal dindi nañ maanaam prison boobu ci moom, damay génn tamit wax ne ah, loolu ma gisoon dañ na. Waaye ba léegi sañ dégg maanaam prison boobu noonu effacé gul ci dundam. Waaw.
Sëñ bi, dafa am lu président Macky Sall waxoon ca dialogue bële passé, ne coowal troisième mandat, wax ba ne nañu ko ñaan, ñenn ñi sax ñu ngi génn di ko neexal. Point boobu daa la ko laaj, mais balaa boobu ñi ngi jëm ci Tabaski, poche yi dara nekk gu ci, nit ñi banque nañ, liggéey yi taxaw nañ. Tey bëgg naa ñu waxtaanee xaalis tuuti soo ko dugg ci Macky Sall, ndax mandaam kañ la war a jeex. Sëñ bi, alal ak wërsëg, ku ko bëgg bëgg ci amin wu bëree bëree bëri te mu gaaw.
Waa alal ak wërsëg moom, inna haza la rizquna maa lahu min nafaadin. Am na lim bu ñu ciy liggéey. Te it Umu Muusa moom bu wér bee jafe.
Waaye képp koo xam ne xam nga ko, képp koo xam ne sangatal defal nga ko, bindal nga ko ci sangat, jox ko ko mu jëfandikoo ko, kooko sëñ dégg alal da koy yomb. Bu yootoo day jot li muy yootu. Alal moom dana ko bëri la lool lool lool, rawatina ñu nekk bitim réew tey soxla woo bayra tubaab ak alal ci nasaraan yi. Ndax damay faral di wax ne tur Yàlla bi ñu naan baasitu, tey boo ko addadee lu mu lay jox? 312. Tey boo bindee nasaara, nasaara mooy tubaab, boo ko addadee daf lay jox 312. Foofu ngay jaar ci ismul baasitu. Am na lim boo ko war a bind ak la mu war a àndal. Nit ki bu ko sangoo, sëñ Alaaji dégg, te nekk ci dëkku nasaraan yi, kooku alal da koy yomb, ndax inna Allaha yabsutu risqa liman yashaa'u inna Allaha waasi'un alimun. Yàlla moom mooy yaatal wërsëgu ku ko soob. Gis nga bëri na ay yoon yoo xam ne ci yoonu alal, Alaaji dégg, ku ko jëfandikoo te ñu jox la ko nga sangatoo ko, alal moom sunu borom subhaanahu wa taala dana la ci may lu yaatoo yaatoo yaatu yaatu. Waaw, lu yaatoo yaatu. Waaw, lu yaatoo yaatu. Waaw.
Sëñ bi, tey bu dee côté kaaraange, nit ki lan moo ko mën a aar ba kenn du ko mën a yàq? Parce que jamono jii yàq nit dafa yomb, dem ci sëñ rek ne ko fexeel diw du dox, fexeel diw tëdd feebar, fexeel bu mu jukk hôpital. Li xew Sénégal, pour mucc ci yan mbir nga ci mën a def ngir nit ki mën a mucc ci yooyee pexe noonu?
Waa kay Alaaji dégg, laaj nga lu am solo, ndax dañoo toll si jamono joo xam ne lu waay mus la doyut, ndax nit ñi léegi soxor nan ci ay def-def yoo xam ne dañ la koy def. Wala nee naa la bu la nit ñi mënta liggéey dañ lay catu. Waaw, dañ lay catu te duñu wax masha Allah, kër diw baaka rafet, otoom baak diw, gis nga taar baak diw nangam. Te damay faral di wax ne wàllu cat sax muy lu gën a garaaw liggéey, ndax koo ne dañ la liggéey mu tiit, waaye koo ne cat a nekk ci yow mu daal ne ah waxoon nañ ma ko de, maanaam sofantal ko. Te est-ce que xam nga ne sax ci laay joggi pour xamal la ne la président Ousmane Sonko mii ay nit a ma ko catu.
La ilaha illallah.
Maanaam cat dafa nekk ci moom. Parce que loo doon dégg, maanaam mu sell mi Di ko maanaam collègue ay bayitu xas de Serigne Touba yi mu mooy Seydina Ousmane Ibnu Xafaan.
Waaw, Seydina Ousmane mu sell mi.
Léegi nag ba jël di ko jox dayo boo xam ne di ko jox wàccuwaay, di wax yenn wax yi rëy yi nga xam ne dafay wane ni dañuy comparer ni maanaam sëñ Ousmane Sonko mu sell mi mooy Seydina Ousmane Ibnu Xafaan mu mag ma. Léegi te Yàlla moom dañoo war a xam ni gis nga wax yooyu noonu, maanaam mbir mi dañ ko war a yemale ci politique rek, mais dañoo dem ba dañ koo jëlale sax maanaam politique, maanaam di jël ay yenn ay jël ay lu bëree bëri bëri di ko ci boole. Te xanaa xamoo ni Yàlla day mbër moo xam ne xamul caaxaan, booy waxantu muy defant moom Yàlla. Ndax tey dañoo jël ni mooy say maanaam di jël di copie coller mu sell mi Seydina Ousmane Noorey nekk lu ne. Est-ce que xam nga ni loolu cat bi mu def ci moom ak gàllankoor gi mu def ci moom, ndax Yàlla xamul fo Alaaji dégg. Ndax xanaa xamoo ni dañoo barricade kër Ousmane Sonko mii, président Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga ni Seydina Ousmane mi ñu koy comparé dañoo barricade woon këram? Kon xam nga ñu ngi waxantu, Yàllaa ngi defantu.
Mu mag ma.
Mu mag ma. Boo demee ci xas de raaya, gars yi lu ñuy mën a coller ak baytu yi sëriñ bi woy, maanaam Seydina Ousmane yëpp doo gis ñu monté ko mukk ak bayit bii ma lay wax. Te nanu jàngee bayit yi ruqe yooyu, nañ jàngee bayit bi muy wa min karamatihi an xaasa rooxu tamun yow man xalat daari zulman wax wa sabbaaru. Ndax sëriñ bi dane bokk na ci karaamay Seydina Ousmane, karama Seydina Ousmane Ibnu Xafaan mooy dañoo barricade woon këram tammun. Boo déggee tammun mooy tammun yow man mooy 49 jours. Ndax taa bi taa tànk bi 9 la, mim bi di 40, du 49. Moo tax mu ne tammun yow man xalaat daari zulman wax wa sabbaaru, maanaam mu nekk ñu barricade këram 49 jours, mu nekk fa ci lëndëm lëndëm, comme ni ñu barricade këram kër Seydina Ousmane Sonko mi. Waaye nag nee na waxu woota moom sabbaaru muy muñ, da koo muñ. Te ku ne xam ne ni 49 jours moom buñ ko barricade këram dana doy waar lool ci moom. Kon léegi te it ku jàng siira da ngay daal di xam ni jaar-jaaru Seydina Ousmane Ibnu Xafaan ak mujjëm.
Ak mujjëm. Waaw, fan la mujjee?
Waaw, ndax Seydina Ousmane mujjëm mooy gis nga ni ne dañ ne dañoo yebal Ibnu Jamal. Ibnu Jamal mu bett ko daal di koy jam ca nattoo di kirkira. Waaw, nattoo di kirkira ne awliya ku weddi laajal xayru anbiya. Waaye nag moom mujjam dañ koo assassiné. Waaw, moom Seydina Ousmane Ibnu Xafaan. Kon nag maanaam lii ñuy jël loolu nag waxewuñu ko ngir dara. Sénégal nag dafay dëkk bu naqaree waxee, mais dañ leen di interpeller ne leen maanaam cat googu noonu ak gaaf googu ñuy def di ko comparer kële, Ñoo ngi waxantu waaye Yàllaa ngi defantu. Ndax kee dañoo barricade woon këram. Kii ñu ñëw barricade këram. Kon lii raam nag fan la jëm? Ca ñag ba la jëm. Kon wax yi ëpp yooyu noonu. Day am ñoo xam ne dañuy jug pour defaral nit. Waaye du ñu jug pour defaral ko, fekk na ñu ngi koy indil gaaf goo xam ne ñu ngi koy yóbbee ay problème yoo xam ne yaa problème. Li gars yi naan yaa problème. Mooy problème mi ngi tàmbalee am. Ndax yaa ngi jël naam mu sell mi noo rëy ni zi noo rëy ni nga di ko jël di ko buux ci kooku, ndax Yàlla xam nga lu mu ciy nam ma wane. Day wane ne saxaaba yi dañoo am wàccuwaay bu kawe. Deesu leen jël sax maanaam di leen dugal ci ay midi moins 21 yi di ay politique. Ndax li waral loolu mooy yow boo koy jël di ko puus, Yàlla faw mu wane ni signal du ab saaw. Signal niroo taxuta yemu yemuy peer te signal du ab saaw. Te it boo gisee maanaam lii ñu barricade këram, ah bu fekkee ne 49 tammun 49 jours. Yow man xalaat daari zul man wax wa sabaaru maanaam ca raaya. Kon nag loolu ñu ngi ciy interpellé wax yi rëy yi nga xam ne nit ñaa ngi koy jël di ko booleeg moom. Te it mujjantalu ne loolu nañ ko arrêté. Sëñ dégg. Nañ ko arrêté te jot na. Ndax loolu mu ngi koy yóbbee gaaf goo xam ne yóbbee ko ndax ay wax yu rëy la ñuy jël. Maanaam di ko kii te looloo politique. Maanaam bokkut. Kon loolu ñu ngi ciy interpellé bu baax. Kon lu jëm ci wàllu kaaraange, jëm ci wàllu cat, am nañ luñ ciy liggéey loo xam ne buñ doon damu dañ naan lu jëm ci wàllu kaaraange moom. Loolu moom dañ koy bàyyeeg waa Guet Ndar. Ndax wax naa la léegi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ji nga nit, ndax léegi la rek ñu nekk Ndakaaru, nekk Dakar, Yàlla sunu borom dogal ñuy solo yenn solo ni, waaye ku ñu miin xam ne daan nañ teg la ñetti grand mbubb ca Guet Ndar. Damay xëyee sama kër ba marché ba di dox, waaye da ngay gis léeg-léeg ma dox ba mu yàgg am grand mbubb bu ma téq. Loolu waa Guet Ndar yi ma yàgg xool may dox ci mbedd, ci digg mbedd Guet Ndar xam nañ ko. Léeg-léeg ma tërëf, waaye boo tërëfee it doo daanu, day mel day am lu la téyewaat sampaat la. Loolu bokk na ci gàllaaj. Gis nga nit ku am gàllaaj dëgg, moom laa doon wax ci oto bi. Kon dëgg-dëgg ñi koy ñaanal balaa meew ñu kenn, ndax ku ne xam na ni man sëriñ si man laa faral. Ndax li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Kon ñun sëriñ sépp amuñu kenn xaar ma Yàlla, waaye nañu gën a yokk ñi koy ñaanal. Neew ma ñaanaluñu ko, waaye nañ ko gën a yokk ñaanal, parce que kii ma gis di président Ousmane Sonko amul gàllaaj ci zairatan wa baatinatan.
Sëñ bi, damay dégg ñu naan noob nit ku xam xaatim, maîtriser xaatim, bu la ci xase ba téye yow ba àdduna tukki, noob googu dañ. Xaatim dégg naa lu garaaw la ci wàllum noob.
Waaw, xam nga xaatim garaaw na ci wàllu noob, waaye même bu dul xaatim am na yu garaaw ci wàllu noob.
Mooy yan?
Gis nga maanaam boole nit ak nit. Ni may jëlee xilmul misaan bi ba ñi ma yàgg a seetal te ñu nekk ci diaspora bi danañ comprendre loolu. Su ma la seetalee dama lay génne sa turu Yàlla yi ginnaaw bi ma la waxee at bu nekk say problème ak sa li la dal, sa gàllankoor, danaa la génne sa turu Yàlla. Noonu laay génnee turu Yàlla ndaw si, boole sa turu Yàlla ak turu Yàlla ndaw si, ñaari tur yi dëppoo fa laay jaar boole leen. Loolu ku ma ci noobal nit dara du ko dindi. Niki xaatim tamit kazalika, waaye du caaga ni borom xaatim rek a mën a nopp. Nopp moom dafa bëri ay yoon yoo xam ne am na yoo xam ne jat la. Am na benn baat boo xam ne rek tey boo ko waxoon sa loxo, jigéen goo nuyu loo ko wax mu def ko, ak ku dul moom. Waaw, am na ñoo xam ne jat, am na ñoo xam ne ay alquranul karim yu mel ne wal xaytu alayka mahabbatan minni ak yu bëree bëree bëri bëri. Nopp daal géej la goo xam ne tey boo ma doon waxloo ci nopp wala nga di ma ci laaj, day mel ne nga ñëw rek ci digg géej nga sànni ma fa, du ma xam fan lay feey maanaam jëmee. Waaye ay yoonu nopp bëri na lool. Nopp sax mooy li gën a nit ñi gën a yéem, ndax te gën koo kii, waaye moo gën a nekk loo xam ne lu terre à terre. Loolu moom du programme. Waaw, nopp ndax dafa yomb, jamonoy daara ja sax nga koy jàng. Aha.
Président Macky Sall dafa wax ca dialogue bi fi passé ne nañu ko neexal. Neexal boobu yow tey président am nañu ne nguuram jeex na, 2024 la yam, mais bu fekkee renouveler na nguuram kon normalement 2029. Ndax gis nga ne nguur gi jeex na wala nguur gi des na ba ca kanam a kanam? Ak neexal gi bu amee tamit, ndax moom dina nangu wàcc li nga xamante ni moom mooy joxe le ngay?
Waaw, Alaaji dégg polémique bi nag maam côté boobu dafa nekk lu sensible loo xam ne ñu bëri ñemewuñ see wax. Waaye génnoon naa def ci ne leen maanaam nguur gi da jeexagul, 2029 la jeex. Xam nga dafa wax ni nañ ko ñaan ci njekk. Loolu la wax. Man bu fekkoon ne man la, ci sama xilmul misaan bi ni ma ko génnee, dama naan moo ko moom ci baatin. Bu dee nag ci saayir wàllu politique xamuma ci dara, xamuma ay constitution, xamuma leneen ak leneen lu jëm ci wàllu woowu, du sama domaine.
Ndax man lu xam-xamu li xilmul misaan bi wax ak sama gis-gis, maanaam li ma seet ba gis ko, li mu andi rek Alaaji dégg, loolu lay saxal. Waaye xilmul misaan bi dafa indi ni deux mille fii ba 2029 moo ko moom ci baatin. Te boo xoolee yëf yi ni muy demee, ndax coow li bëri woon na lool ba ñu jàpp ni fu mu ne nii sayee, waaye daa jékki-jékki rek naka maj yëf yi sedd guy. Te it bëri nañu bëri ba ci sëriñ si ñu doon jóg di am nu ñu faree, am ñu ñuy waxee, tey nañ bu baax. Te yéen ñiy journaliste tey dugg ci gaa yi, xam ngeen ni bëri na ñoo xam ne seeni propos tàmbali nañ cee deltu ginnaaw. Parce que li waral loolu, gis nga xulil xulil allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasa. Yàlla moom mooy joxe nguur di ko jox ku ko soob. Te it gis nga Yàlla bu nee waaw, waaw la. Ku Yàlla jey ci àddunaam jey leen ko, te ku mu teral teral tey ak ëllëg jox leen ko. Xam nga nu ma ko génnee? Man moom ni ma ko faral di wax rek, politique wu ma. Man Yàlla moo may fay. Du président Macky Sall, du président Ousmane Sonko. Man xam nga ci lan laa farankulaayu. Sama teraanga ci lu ma ko yaakaar te muy sama liggéey mooy ci xam-xam bu wér bii. Nga xam ne ku ma ci seetal ci xilmul misaan bi dara du ko dindi. Waaye lu ma génn wax ko ci projet yi jàll yëpp, projet yi jàll yëpp, dara dindiwu ko. Waaye gis nga boo jëlee lépp président Macky Sall, mën naa ko indi nag saraa ko comme nii ma ko indee. Waaye nag boo gisee tax mag bu bokk bu bànkoo ci xott dee su ko feeñal. Te li tax ma koteel ko ko mooy bëgguma di jàngale ba lor nit. Mooy dafa am maanaam mbir yoo xam ne nit mën na ko faa jaaree faqatal ko ca loolee. Waaye daal ni ma la ko mën a tënkalee, boo jëlee lépp président Macky Sall, dafa lay jox 1993.
1993.
Léegi 1993 nga dolli ci maanaam 18 di xayyu, lu mu lay jox? 2011.
2011.
Léegi 2011 ñu bëri président Macky Sall ci la leen doyee. Ndax coow li amoon comme coow li fi jaaroon rek. Amoon ca ba ñuy xeex troisième mandat, coow li bëri. Ñëpp daal di génn ci ay mouvement yu bëri, bëgg may tudd tur. Waaye dama koy résumer rek, lu yaatu la loo xam ne yàggul, ndax 2011 la woon. Keroog bi coow li bëree, xalifa Serigne Touba bi fi newoon di Serigne Sidil Muxtaar dafa génn wax ne nañ daqal yooyu ñuy def fitna yi. Te xam ne ku yaruwul doo yor dara, ku amul teggin doo teggi dara. Président Macky Sall daal di rocceeku génn dem def campagne am. Ca la ko ñëpp nag maanaam doyloo daas seen carte di xaar 2012 ñu fal ko.
Ñu fal ko, dëgg la.
Léegi boo jëlee 2011 moom nga dolliwaat ci beneen 18, lu mu lay jox? 2029.
2029.
2029 la lay jox. Boo xoolee ci xilmul misaan ba ca baatin, da ngay xam ni kii fii ba 2029 moo moom pouvoir bi, moo moom nguur gi. Loolu la Yàlla dogal.
Est-ce que lii contrer ko yomb na?
Contre ko am na loo gis rek, maanaam daf ko boo gis jal bu boo gis am na daf ko. Waaye nag gis nga coow li mooy parloo yi ma lay wax. Ñi nga xam ne dañuy taxaw maanaam di dox ci Mumbai mooy fi gën a xumb, fi gën a bëree nangam wala fu ëppee coow. Parce que mbirub Yàlla, Yàlla sunu borom subxanahu wa taala xamul fa mbooloo mi bëree, xamul. Moom faxaalu li ma yurid la xam. Lii moo ma soob. Man fal naa diw at sàngam ba at sàngam. Nit ñëpp buñ ko jëlee boycotté ko it, bu ñu demee ba ca bis ba la leen di dëppaloo, kenn du ko xam. La tax maanaam ñu yëngal ba ñu ne kii buñ ko continuer mu perte pouvoir bi, ñu jékki-jékki mel ne lu ñu sotti ndox. Yooyu nag mooy faxaalu li ma yurid. Waaye nag xanaa mu may ko, moo mu mayee ko, mu joxe ko. Loolu mu wax ne nañ ko ñaan ci njekk. Moo ko moom.
Kon yëfam la.
Moo ko moom ci baatin. Saa ir nag xamuma ba xam ndax deuxième quinquennat la. Xamuma ba xam ay yooyu, man xamuma ci dara. Waaye daal ci xilmul misaan bi Alaaji dégg. Yàlla xam na ko, maa ngi la ko wax fii tey ci ban bis. Ban bis lañ ne?
Waaw, tey la mercredi, ah, mercredi lañ nekk.
Tey mercredi la. Ba li tàmbalee tey ba ñu jëm 2029. Koo dégg ni maanaam jël na nguur gi rek, maanaam day fekk ne buñ ko ñaanee ci njëkk mën naa bañ a déposer ma troisième mandat bi ñuy wax. Ma candidature am. Waaye moo ko moom. Lu naqaree waxee nag la. Waaye nag gis nga nit da nga war a nekk koo xam ne parloo daal ku koy def mënoo seet, mënoo jàngale. Man du ma APR. Du ma président Macky. Maa ngi leen koy giñal ci Yàlla. Ku ma xam-xam ma lool, xam ma ci lool. Waaye nag du ma parloo, damay xool ndax VAR mi ngi fi. Waaye boo bëggee dégg dëgg, nañ ko ko ñaan. Moo ko moom. Bu ma jayul président Ousmane Sonko, jayuma keneen ak keneen ak keneen, ndax coow li moom mooy nit boo nekkee di ko jay, di bëgg lu neex ñenn ñi, bay wax naan ay diw ku ko laal nangam, ku ko laal laalaake, ku ko tëj sa jigéen sa jabar tenj la, te yow yaa nga ca prison ba, ku ko def nangam dinaa dugg ci urne yi, danaa dugg foofu fekk fa bulletin, tey yaa nga ca kaso ba. Gis nga yooyu. Gis nga balaa maa dee nag ma ñëw foofu.
Nga baal ma foofu. Dégg naa nag benn waaju xamadi, ko xamadi, ko génn di wax naan nitu diine yi, kilifa diine yi, da cee am ñoo xam ne kilifa yi sax la wax. Da cee am ñoo xam ne dañ leen a ger. Ma waaw, dañoo log. Waaw, noonu la ko waxee, dañoo log. Ma ne ko yow yaa ñàkk gis-gis. Ji nga fal xalqu, al xalqu yanzuru ila ma xalana, far rabbu yanzuru ila ma batana. Gis nga doomu aadama yi kaw la ñuy xool, mooy fa mu gën a xumbee. Ñoom ñi ngi def seeni sondage ci kaw nit ñi, kii lañ bëgg, kii lañ élire. Waaye Yàlla xoolul loolu. Gis nga doomu aadama yi fi ñuy xool mooy diw de ndax xam na sol na mbubb mu rafet, dëkk na ci barab bu rafet, maanaam kaw la ñuy xool. Waaye far rabbu, Yàlla moom, yanzuru dafay xool ilaa ma batana, biir lay xool. Yàlla biir lay xool. Nitu Yàlla yi nag ñoom fa Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di xool fa la ñuy xool, ñoom moom biir la ñuy xool. Ñoom nag du ñu jiwoo, du ñu jiyoog def defu Yàlla. Moo tax boo gisee ca circule jawaaxir, sëriñ bi ne boo bëggee mucc ci maanaam ci ayu kii, maanaam prison wala buuru àdduna yi, boo bëggee mucc seenu ay ak yu jëmee ci procureur yeeg yooyu rek, lu jëm ci wàllu police ak yooyu, deel ñaanal buuru àdduna yi yiw fu ñu nekkul. Kon nga xam ne buuru àdduna du caaxaan, maanaam defu Yàlla la. Def defu Yàlla nag, loolu nitu Yàlla doo gis mukk muy contre def defu Yàlla. Waaye foo déggee ni nguur googu jeex na wala Yàlla sunu borom folli na ko rek, mën nga koo gisee ci nitu Yàlla yi, ñoo lay njëkk a avertir, def benn alerte buy wane ni diw mi nguur gi jeex na. Waaye ñoom nag dara fëkkul seen bët. Ku mel ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa, kooku lan moo fees ay bëtam?
Parce que dem na ba ne Touba bëggatu faa gis mbiru politique.
Xasaidi min muxjisaatil Muntaxa. Sëriñ bi nee na sama xasida yi dafa bokk ci muxjisay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne xam na ni sëriñ bi doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ Muntaxa mi doon sëriñ Touba arfan bi arfen. Te sëñ Moussa Ka ne fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wa réewi soldaar, kasoog fital ba karawaas ba jaasi du tee sëriñ Touba di wéy ci naasi. Kooku ku ko fi toogal? Te sëriñ Touba ne fii dunya fii daf xi wa jal bi arbaxa miatin sanatin, diiru 400 at def ak dindi nekk ci sama loxo. Kooku dafay am ku muy faale wala ku ko mën a logal. Yow xalifa Serigne Touba di jël maanaam xaalis ba tàyyi ci corona ak lu dul corona ak mbënd mi, di jël ay milliards di ko dimbalee nitu buuru àdduna yi, di gouvernement bi ba tàyyi, ba Turquie, ba fu nekk ci àdduna bi, yëkkati seeni alal di ko yóbbu fu nekk ci àdduna bi. Xalifa Sëñ Touba li muy xëy ñu koy ñuy booleeg suñuy jooy ak suñuy addiya di leen jox, kooku defe nga ne dara fëq na bëtam. Ku mel ni sëñ Mahi Ñas, ñu ngi koy ziar. Ku mel ni Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, ku mel ni xalifa Seydina Limaamu Laay, ku mel ni ku lim mën ngaa bañ a juum, mais da nga dul matal. Sunu ëttu kër diina yi nekk fii ci Sénégal, ñooñu lan moo fees seen bët? Kon nañu yaraat sunuy kàddu. Gis nga li waral loolu mooy làmbatu rek, làmbatu jóg di wax wàllu chiffre te xamoo ci dara, génn di wax naan man maa fi njëkk a indi ay chiffre ak yooyu. Ñun bi ñuy seetee chiffre, kenn xam dafa xam ban 1900 la. Lu nekk def naa ko ci seet. Ba léegi lii lu ko gën a indi xilmul chiffre la mu waxoon ca 11 bi ci tableau bi, lan moo ko dindi? Fa faari xan kasabtum bi mu jàpp 491. Ma ne la am na koo xam ne meewam dana tuuru. Bëgguñu tudd tur di gaañ ñett ci xolam. Waaye ku ne xam ne ni ci procès bi am na ci ñoo xam ne ci procès bi dañu ne diw li mu doon wax amut. Kon fa faari xan kasabtum, am na koo xam ne meewam dana tuuru, mooy meew ba mu doon woyal ay at tuuru na. Mu ñëw andil la ba tey, ma wax la ne la at bii atum 1444 zulmaani doxu ci. Loolu bari na ci ñu bëree bëri ñu doon woote wa zulmaani doon def muy am. Tey lu ñu yëngal doxut. Du ma ne seen ndomba yooyu baaxuloon, du ma ne yéen doon def baaxul, mais at mi moo leen contré. Moo leen contré. At mi dafa yéeme. Wax naa la ne la at mi mooy wa innahu kaana rijalun min al insi yaxoozoona bi rijalin min al jinni fasaadahum raxadan raxaxan. Xam nga alquraanu karim dafa ne amoon na ñenn ci ay gaay, yenn ci góor Yàlla yu bokkoon ci nit ñi, dañoo jaaxle woon, dem ci ay ñenn ci ay gaay yoo xam ne ay góor ñoo xam ne ay jinne lan, ngir ñu dindil leen ci jaaxle ga ñu nekk. Dañoo jaaxle woon dem ci jinne ya ngir ñu teggi seenu jaaxle. Alxuraan nee na, Yàlla nee na far sax jinne yooyu dolli leen ak jaaxle. Moo tax mu ne wa innahu kaana rijalun min al insi yaxoozoona bi rijalin min al jinni fasaadahum raxaxan.
Loolu moo dal ñu bëri. Am na ñoo xam ne bi ñu jaaxlee, dañoo dem ci jinne yi, ci zulmaan yi, ci xam-xam bu ñuul yi, nga xam ne jinne koy doxal. Maanaam dem pour ñu dindi seenub jaaxle. Waaye alxuraanul karim nee na dañoo far sax ñoom jinne yi doon leen ab jaaxle. Ndax am na ñu fi nekkoon di zulmaan yi. Maanaam tey bi ñu jaaxlee, ay nit jaaxle dem yaakaar ci loolee ne zulmaani yooyu ñuy def moo leen di tax a mucc. Bañ fa demee ñoo leen dolli problème. Ndax dañoo daal di wéeru woon ca mbir yooyu. Te nee naa leen at mii atu nooraani la. Parce que lu ko waral, 1400 1444 moo jàpp wa zakara isma rabbika fa salla. Kon nee naa leen xiyaamul layli ak tudd tur Yàlla bu wér moom mooy dox. Kon ku nuy samp ci leer, ci leer di nooraani yi moo lay samp. Kon at bi atum nooraani la. Waaw, moon moo tax nag ñu bëri dañ doon wax naan sama góor ga de, sama paaba, wala demoon naa Inde, wala demoon naa fii, lam ma doon defal ah nangam. Loolu ko am seetlu, bëgguma nag di dugg ci mbirub jàmbur, waaye ku am seetlu xam ni daal at mi atum nooraani la.
Sëñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, Alaaji dégg, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. Kon la ñu waxoon rek, maanaam ci maanaam baytil ahmar bi di danger bi, di rouge danger bi.
Lii tamit xam nga dañ ko fàtte woon.
Di rouge danger bi, waxoon naa la ne la woy wuy këpp gaal la kenn woy buy dëpp gaal nag, lébu yi nee nañ kenn du ko woy ci tefes. Kon looloo waral nag gis nga maanaam baytil ahmar bi ba tey danger bi ma ci gisoon mooy li xew rek ca jamonoy tàq-tàq yi bëri lool, te tàq-tàq daa xonk la ma la waxoon ci deret yeeg yooyu. Waaye ba tey nañu sàkk sarax ndokk nag bi nga xamee ne am nañ ay nit Yàlla yoo xam ne danger bu jub ñu génne lu ay sarax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, maanaam ci ndigal li mu joxe ñu jàng alquranul karim ci bisub alxamis, ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Kon nag nañu gën a sàkk sarax tey baalante ak comme ni ko sëriñ bi waxee rek. Alaaji dégg, tey maytu nag, dañoo toll si jamono joo xam ne lu waay muslu doyut. Nañuy téye xale yi tey gën a kii te bañ a basé wu ci fitna. Fitna moom day nelaw te Yàlla rëbb na ku koy yee. Waaw, kon Alaaji dégg, ñu ngi lay ziar di ziar ñëpp rek. Wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am njariñ bi nga xamante ni Serigne Mame Cheikh Fall waxtaan na ko tey. Waxtaan la wu am solo, waxtaan la woo xamante ni soo ko dégloo xam ne kii di wax borom xam-xam la. Bokk na ci yi mu fi waxoon jamono ji nga xamante ni ñi ngi naan Sonko est-ce que war nañ koo àttee, far ñu àtte Sonko. Mbokk yi, tëj nañ Sonko 2 ans ferme. Ba tey sëñ bi leeral na ne kaso bi mu doon wax bokkut ak kaso bi nga xamante ni moom mooy tëj gi ñu gëj Sonko ci këram. Ah, barricade bi ñu barricade li nga xamante ni moom mooy kër Ousmane Sonko. Leeral na tamit néeg bu xonq ba yemu ca waxoon te gis ngeen tàkk-tàkk yi fi jot a xew. Mais ñëwaat na ci sarax, ñëwaat na ci ñaan, ñëwaat na ci at mi atum leer la, waaye at la moo xamante ni at mu sell la. Kon ñiy jëfandikoo nuuraani yu seen at la. Mbokk yi, jëmm ju doy waar a ngi nii, jëmm ju bëri xam-xam, Serigne Mame Cheikh Fall. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.